Ni njiital Assemblée nationale muy Ousmane Sonko mi ngi koy def, mu nekk nag loo xamante ne nii daanaka si wàllum spiritualité, wàllum aussi famille ak itam lu soxal politique bi nga xamante ne nii xëy na ñu ngi koy mëne foofu si diwaan bu Thiès. Moom Ousmane Sonko tey jile la woon foofa si kanamu xalif bu Njegéen bi.
Waaw, mu di visite bu ama am solo. Abdou Aziz, visite bu am solo sax, boo xamante ni véritablement le président de l'Assemblée nationale, mu di Ousmane Sonko, mi ngi koy wéy di def ci kër xalif yi nga xamante ni ñoo nekkee ci diggal booba. Mu di tournée bu am solo. Tournée bi nag dafa am benn kàddu goo xamante dama ko cee dégg te dama neex lool, mu jógee ci xalifu Njegéen bi. Dinañ ci ñëw, dinañ ko teg ñu déglu ko. Mooy la Ousmane Sonko waxoon, defe naa ca Arena.
Arena.
Mooy mbir mi du marabu yi, Yàlla la.
C'est Dieu.
Mooy bi mu naan ko c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Loolu phrase la boo xamante ni daf ma frappé. Mu jóge ci xalifa bi, am yu mu tegtal wax ko. Te loolu, Abdou Aziz, li ma gën a sax neex mooy dama bëgg ñu déglu ko, ñu faram fàcce kàddu yi nga xamante ni xalif bi moo ko yëkkati exclusivement, ne ko c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Wax bu am solo la te dama bëgg ñu dem ci fondamentalement, ñu toj wax ji. Nañ ci ko déglu, Abdou Aziz, ñu faram fàcce ko ak internet yi. Voilà, ñu déglu ko ah.
Allez-y, ñu déglu koy.
Voilà, ma ngoog.
Na ngeen jàpp ni.
Su ngeen fi dee ñëw.
Su ngeen fi dee ñëw.
Seeni partenaire ngeen fi.
Seeni partenaire ngeen di fekk fii.
Lu ngeen di nekk.
Lu ngeen di nekk.
Dañ cee àndandoo.
Dañu cay àndandoo ak yéen.
Ndax jotaay bi kat tàmbaliwul tey.
Ne jotaay bi tàmbalewul tey.
Bi dara xewul.
Ba dara xewul.
Nun ñëpp di ñaan.
Ñun ñëpp ñu àndandoo di ñaan.
Te booba damay wax ne.
Waaye booba damay wax ni.
Bu nu ko yoreen ci suñu loxo.
Bu nu ko yoroon ci suñu loxo.
Dañ leen koy jox.
Dañ leen koy jox.
Waaye c'est pas les marabouts.
Waaye nag c'est pas les marabouts.
C'est Dieu.
C'est Dieu qui a décidé. Ah, président ne ko jël nag da koy jaarale ci marabout.
Ndax Yàlla dafa am xarit yoo xam ne.
Mais Sëriñ Ahmed Cissé ne Yàlla dafa am xarit yoo xam ni.
Du ñu ko ñaan mu delloo ko mukk.
Ne Yàlla daal am na ci biir gaa yi gaayam yoo xam ni duñu ko ñaan mukk, moom jalla jalaaluhu muy delloo ñaan yooyu.
Waa, xam nga Abdou Aziz, lu tax ma insister ci ñu teg lu ko déglu ko, mooy kàddu yu gàtt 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 la sang bi yëkkati, la sëriñ bi yëkkati. Waaye kàddu yi la muy gàtt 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 gàtt, la mu tënk moo bari ca biir. Xam nga, non seulement dafa ne ko ñun ak yéen ay partenaires lañu, ay partenaires, maanaam boo fi ñëwee tey jàppal ni ay say partenaires ngeen fi fekk. Mais partenaire ci benn sens mooy partenaire tey ci li ngeen di woote, te mu jëm ci jub, jubal ak jubbanti. Waaye ci transparence bi ngeen nekk, waaye itam jàmm ak lu baax la ngeen yéene Sénégalais yi. Amaana looloo tax sëriñ bi, sang bi ne ko bu ngeen fi ñëwee seeni partenaire ngeen fi fekk. Ndax nag ku xam waa famille Njegéen, xam leen ci maandu, xam leen ci doylu, xam leen ci noppi, xam leen ci jàpp seen ñàmbur, waaye xam leen ci diine ak bëgg Yàlla ak jaamu Yàlla ak civilisé ak correct.
Lu leer.
Loolu moom ku ne xam na ko si ñoom. Bañ na ko ba sax cooway àdduna yi ngay dégg yépp doo leen ci dégg. Ñoom toujours seen ruq bële ñu nga ne pat pataaral, boole la leen neex ak la leen métti. Kon tey bu Ousmane Sonko déplacé woo dem foofu, mu ne ko seen partenaire ngeen ci fekk, jàppal ni au vrai sens du terme mooy partenaire ci li leen yitteel ak li leen soxal ci bëgg-bëgg réew mi. Loolu benn la. Beneen bi mu ne ko lu ngeen ne, lu ngeen ne rek ñu nga ca. Kon bu fekkoon ni waa Pastef yii, Ousmane Sonko mi jiite lii, ci lu bon lañ ne, sëriñ bi du ko wax li.
Déedéet.
Nan ngay gisee nit muy nekk ci lu bon nga ne ko ya lu ngeen ne maa nga ca?
Kon xam na ni ñoom lii ñuy teg ak lii ñuy wax ak fi ñu jëm fu baax la. Loolu tax sëriñ bi ne ko lu ngeen ne ñu nga ca, waaye tàmbaliwul tey. Nee na ko toogaay bii tàmbaliwul tey, yàgg nañ di toog, yàgg nañ di toog di waxtaan. Kon jàppal ni Ousmane Sonko ki mu seeti woon, non seulement partenaire am la, waaye koo xamante ni la ku ko xam la, ku ko miin la, ndax nee na jataay bi du tey la tàmbale. Waaye beneen bi mu ni ko lii ngeen ni wut si bopp ba léegi, suñ ko yoroon ñun sëriñ si, en l'occurrence ñun, ñoom buñ ko yoroon jox nañ leen ko bu yàgg, jébbal nañ leen ko.
Parce que xam nañ lu baax lañ si bëgg.
Parce que xam nañ ni doyewoo leen ko pour lu bon. Lu baax moo tax ngeen bëgg ko, lu baax moo leen yëkkati, lu baax moo tax ngeen koy wër. Ba pare mu teg ci ni c'est pas les marabouts, c'est Dieu. Parce que foofu dafa bëgg a wane leen ni lii ngeen di wut si su ñun buñ ko yoroon dañ leen koy jox, waaye dañ koo yorut. Kon moo tax ma wax la ni sanga bi Ousmane Sonko seeti woon muy la xalif ca la famille Ndiéguène, wax naa la ko benn, reconnaître na ni Ousmane Sonko nit ku jub la. Ndax bu jubul woon du ko def partenaire. Du ne ko loo nekk nekk naa ca. Waaye du ne ko itam lii ngeen ni wut si boobu ba léegi, man su ma ko yoroon jébbal naa leen ko, du ko wax loolu. Moo tax nag gis nga réew mi, am na ñoo xamante ni mën nga leen a manipuler, mais am na ñoom kenn mënu leen manipuler. Jàppal ni ay sëriñ lañ rek, nga jàpp ni yaakaar ni dañoo toog ci seen ruq yooyu rek, xamuñu lu xew. Nit ñi xam nañ ko, réew mi ku ko bëgg ak ku ko bëggul. Xam nañ ñiy wax dëgg ak ñiy tricher ak ñuy manipuler. Tey loola ñuy waxal Ousmane Sonko depuis booba léegi, bu doon dëgg la. Waaye dama ne la nag, sanga bu toll nii nag du toog nag àdduna bi yëpp di ko dégg, mu xam ne àdduna bi yëpp a ngi may dégg. Mu naan ko li ma yor, li ngay wut si boobu ba léegi, man su ma ko yoroon dama la koy jox. Ba pare ne ko partenaire nga. Kon nangu na njub gi Ousmane Sonko jub. Nangu na politique bi Ousmane Sonko bëgg pour réew mi. Waaye xam na ne kii réew mi rek ko ñor.
Réew mi rek ko ñor.
Nañ waxante dëgg. Li ngay wut si, su ma ko amoon depuis boobu ba léegi jox naa la ko, mooy président bi nga bëgg a doon, man su doon maay fale, fal naa la ko bu yàgg. Réew mi am na ñu jub de, am na ñoo xam nee naan la fëq yóbbu leen, xaalis yóbbuwu leen, daraja yóbbuwu leen, lu Yàlla nekkul seen yoon nekku ci. Est-ce que comprendre nga?
Oui, bu baax.
Kon lii tey jotaay bii nga xamante ni Ousmane Sonko seq na ko ak sanga bu tedd bii muy la xalif, c'est très important. Nee naa la ay kàddu yu tuuti la, ay kàddu yu ndaw la yu tuuti, mais mën nañ cee bind livre.
Yu résumé lu bëri.
Parce que boo ci jël rek ni partenaire li ngeen di wut si, ah, ba dara xewagul, non, Sonko am na reconnaissance.
Am na reconnaissance, te c'est pas une première fois si xalif
Am na reconnaissance lool. Sonko am na reconnaissance parce que nee na ko ba dara xewul. Kon ba dara doonul dara, Sonko daan na fa dem.
Oui, c'est très intéressant aussi.
Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Ba dara doonul dara, ba dara xewut, Ousmane Sonko daan na dem ci sëñ bi, sëñ bi amaana di ko xelal ak di ko jox conseil. Léegi xam nga nit ñi toppoon dëkk bi di mbel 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 naan Sonko sëriñ si bàyyi nañ ko, dañ koo jéppi. Est-ce que yaa ngi dégg? Sonko de ñiy wax loolu ñoo koy wax, seeni waxi bopp la, waaye sëriñ sii duñ wax loolu. Ku toll ni Ousmane Sonko, dama ne ku sañoon nag am ko sa wet nag. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
Ku sañoon am ko sa wet, waxal nañ ko fi lu ne, bu faloo gàmmu du am. Te tey ñu ngi ci période di gàmmu, ñu ngi waajal lu ñuy waajal.
Gàmmu.
Gàmmu la ñuy waajal. Dagg nañ vidéo am, exploité ko nii Sonko nee na bu faloo gàmmu dootul am ci réew mi, màggal dootu fi am, dara dootu fi am. Est-ce que tey loola noona bu doon dëgg la, dana yegg ci fii ak ñii muy seeti tey? Te avant muy accéder di dem ci xalifa yeeg ñu ni mel, mais da ngay xool ndiiraan bi koy topp rek ba balaa muy dugg.
Oui, ndiiraan bi.
Ndiiraan bi, ful bi koy accompagner. En tout cas daal, li ma gëm ba gëm mooy, Abdou Aziz, mbir mi daal pour mu farankulaay, pour mu farankulaay mooy c'est pas les marabouts.
C'est Dieu.
C'est Dieu. Est-ce que yaa ngi dégg?
Oui.
C'est pas les marabouts, c'est Dieu.
Très bien.